Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Di sant Yàlla, ñu ngi fii tey pour sixième édition. Chaque Tabaski su ñëwee, dañu faral di def li di jàppale askan bi, jëndal leen ay xar, ay oignon ak pompiteer.
Xar yi ci ñaata la toll ak ñan lañ ko fas yéene jox?
Jënd nañu lu toll ni 30 xar ak 10 tonnes oignon ak pompiteer. Loolu yëpp waa askan wi lañ koy jox, dara du dugg suñu kër.
Mu mel ni pour soulager leen.
Waaw, parce que tout simplement fête bi, Tabaski, dafa bëri ay dépenses, te prix yi yokk na, donc nit ñi soxla nañ ñu jàppale leen.
Ci kaw loolu, mu mel ni dëkk bi amoon na ay yëngute yi fi am. Yow mi kenn mooyu la ci, lan nga ci yàqule ak lan nga ciy wax?
Ñun dañ fi ñëw ak seen en nombre quand même, mën nañu 500 nit ñoo ñëwoon fi. Ñu téye woon leen nag lu yàgg, mais après ñu continuer ñëw fii, dugg ci kër gi, taal fi ñaari oto. Ñaari oto lañ fi taal, je crois, ak ñaari télé lañu sàcc. Alhamdulilah, amul benn blessé grave.
Mu mel ni tamit ab mag mi ngi woon ci biir kër gi.
Sama yaay mi ngi woon ci biir kër gi. Il fallait nga nekk fii pour nga constater ampleur bi, parce que ñaari oto yi lakkandoo, je crois que yéen ñëpp gis ngeen fumée bi. Ñun sax dëkkandoo yi, sama yaay fii lañ ko mujjee rawale, génne ko ci garage bi.
Looy tàggoo?
Voilà.
Baat mujj bi.
Maa ngi sant waa Dieuppeul Derklé ñëpp, di sant imam ratib Liberté 5B bi ñëw tey partager cérémonie bi ak ñun, di renouveler suñu engagement ci ginnaaw président de la République, son excellence Macky Sall. Comme ni ngeen gisee, Dieuppeul Derklé pare na pour deuxième quinquennat de son excellence. Merci.
Incha Allah, merci.
Ñu ngi la koy delloo.
Baal ñu fàttali ñu.
Babacar Samb, imam Liberté 5B.
Nan nga gisee lii ñu jëf tey?
Waaw, lii daal jëf ju baax la. Un bienfait n'est jamais perdu, comme waa ji ko doon wax sànq. Moom dafay dimbale te dimbalewul ci affaire politique de, mais day def te Yàlla tax. Bari na ñu muy dimbale te billahi événement amul, dara amul. Bari na ñoo xamante ne daf leen di fekk ci discrétion, mu jox leen loo xam ne soo ko xoolee 3 weer wala 4 weer di nga ko mën dépenser. Man xam naa ci dara, ñi may àndal xam nañ ci dara, keneen xam na ci dara, te ñooñu du ñu feeñ tele, du ko wax, du ko jëf. Chaque fois il l'a fait. Moom buggul ko ñàkk, bu doon sagom Sénégal ñëppay am.
Jamono ji gis nañ ni mu mel, njëgu xar yi am ko yombul, te it dëkk bi yëngu na.
Yombulaa yomb na Yàlla, ndax ku ci nekk ci ñun ci dëkk bi, Yàlla am na lu mu la wërsëgal. Waaw, lu mu cher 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 tamit, Yàlla dana ko jox. Gis nga màkk tamit, lu muy cher cher billet bi, teewul ñu war a dem màkk yëpp dinañ dem. Yàlla moo yor dund bi. Dañuy ñaan Yàlla rek dëkk bi, Yàlla na Yàlla def ci jàmm. Mag ñi lañ fi bàyyi seen i jeexital, Yàlla nañ ko sàmm, def ci Sénégal jàmm, ndax Sénégal nañu am te Sénégal du ko roy waaye.
Merci, jërëjëf.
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 Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.